Di attaquer yéen li ngeen fal, ñoom dañuy ñëw ak seen stratégie. Il faut respecter leur stratégie. Ku nekk ak feemam. Munoo fal nit ki ba pare ne ko ne yow dama la fal, mais sama feem ngay utiliser.
Naby Vision.
Tey dañu nommé RTS Pape Alé Niang, mais Pape Alé Niang dafa ñëw ak feemam. Ñun lu ñuy ñaan Pape Alé mooy mu am résultat. Résultat lañ koy ñaan président Diomaye bu ko fa tegee pour que mu am résultat. Léegi nag moom ay feemam lay utiliser pour mun a am résultat. Président Diomaye bi ñu jël def ko président de la République tamit, moom tamit pareil, ay feemam lay utiliser pour que mu am résultat. Léegi il faut que ñu respecter seen feem. Seen feem bu dee dañu bëgg a agrandir parti bi, parce que un parti ça s'agrandit, dem jëli ji ñeneen ñi feneen ñëw dugal leen. Il faut ñun ñu yaatal suñu xol, xam ne ñun dañu war a am ay rakk. Famille bi dafa war a am ay rakk, dafa war a am ay nouveau patriotes yuy ñëw yokku ci. Voilà, mënuñu jëw rek ne ñun doy nañu, ñun suñu kër doy na, duñ ci yokk keneen. Xanaa père de famille sax day jur pour famille bi mën a agrandir. Léegi comme président Ousmane Sonko, président Diomaye, bu ñu bëggee agrandir, bu ñu bëggee mu jur, ils sont obligés d'élargir. Politique lañu wax.
Naby Vision.
Wally du sama copain, du yàgg-yàgg ba mu ànd ak Wally ne dañuy dem dox ji suñu soxla, du yàgg-yàgg ba Wally sol dàllam ne daf may seeti. Kon on n'est pas des copains et copines, mais en matière de politique on a des alliés. Xarañ Lo du yàgg-yàgg ba mu nekk suñu xarit. C'est pas des amis, on ne cherche pas des amis, on cherche des alliés. Politique da ngay soxla ay alliés. Politique doo xeeb sa population. Ñun dañoo am un esprit discriminatoire ne sénégalais bi moom de matul. Tey bu fi Diomaye jëloon maam tamit fal ko fii la ñu commencé naan kooku nga xamante ne moos mosoon naa wax lii sama sëriñ, kooku nga xamante ne moos nii lay solo. Sénégalais yi boppam bu ñuy xaar seen critère pour fal, Diomaye du fal kenn. Diomaye bu fi jëloon Akhenaton tamit, waaw Akhenaton kenn waru koo fal. Yéen du question ne Wally dafa ànd ak yéen wala ànd ak yéen de. Yéen seen bopp sax, man sax yéen seen bopp seen humeur la ñu comprendre.
Naby Vision.
Diomaye bu jëloon tamit case foofu ne da koy jël, vous allez être les premiers au sein même de biir Pastef ne non, buñ jël kali case foofu, buñ jël case foofu. Yéen bu jëlee ci opposition bi ngeen ne bu mu jël, bu jëlee ci pouvoir bi ngeen ne bu mu jël. Loo leen bëgg? Qu'est-ce que vous voulez? Problème bi nag mentalité la. Bàyyi leen xeebaate bi, ñi ngeen di xeeb ci Sénégal lañ bokk. Y a pas de petit patriote, y a pas de grand patriote. Ndax ñi nga xam te ne ñu ngi defal vidéo Wally, ñun xam nañ ne ñoom ay sàcc lañu ñenn ñi, te nangu nañu ànd ak ñoom. Suñu biir am na ñoo xamante ne dañoo am seen sikk te nangu nañu ànd ak ñoom. Wally kenn ëppalewu ko Sénégal, xarañ lewu kenn ëpp ko, même bu amulee niveau. Comme du moment où dañoo accepter ñenn ñi, il faut qu'on accepte les autres, sinon ça devient de la discrimination. Loolu lañ doon xeex. Ñun ñoo doon ne Macky Sall dafa ñëw falu, waa APR rek lay fal. Kon bu Diomaye ñëwee, kii nu mu koy wax di Pape Alé ñëw ñu fal que waa Pastef, comme ça veut dire que ñun ak Macky Sall ñoo yema.
Naby Vision.
Macky Sall waa APR rek la doon fal. Donc ñun bu ñu nee non, ñi doon xeex rek la ñuy fal, donc ñun ak Macky Sall ñoo yem. Tey le fait que ñu jël ñoom ci seeni nit bañ leen topp ci seeni jikko, parce que nee nañ nag bu la mbëkkee nga mbëkk ko da ngay mel ni moom, bañ leen naa topp seen njëg jikko, ñëw indi politique autrement ba dem ba seen biir seet jël fa ay nit ñëw dugal ko suñu biir, wan leen yéen ba ngeen faloo woon, ah yéen ba ngeen faloo woon, yéen daanoo loon ñu fal, mais ñun ñoo leen tane. Ñun dañoo war a tane waa APR, mais ñun waruñu mel ni waa APR, waruñu mel ni ñoom. Léegi nag bu ñu commencé di rejeter ay nit, mooy ñun ak waa APR ñoo yem. Siisante ba fa amoon buñ ko commencé mooy ñun ak waa APR ñoo yem. Man nag dinaa leen wax, heureusement ba Diomaye toppul ñu siis ñi. Diomaye heureusement toppul ñu siis ñi, parce que siisoo leen rek Wally yem ci mais am na yu bari duma ci wax parce que on est au pouvoir, mais wàññi leen siis bi ngeen yaatal seen xol. Affaire bi ñëpp xaj nañ ci, tout le monde. Am na presque 55 000 postes yu ñu war a promouvoir, 55 000 postes, ku nekk xaj na ci.
Naby Vision.
État dafa bëri ñu fa war a liggéey. État lu rëy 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 la. Ñoom dañ nekk def nettoyage. Bu ñu paree ci nettoyage, nañu xool ku ci nekk kuñ ci soxla ñu def ko fi. Léegi yéen 55 000 postes, bu ñu naree fal 55 000 postes, ku mu fal ngeen ne ko waruloon fal diw, diw la war a fal, waruloon jox diw, diw la war a jox. Mais kañ lay pare fal bi? Laissez la personne travailler comme il veut. Léegi nag bu fekkee ne amul résultat foofu, boobaa mën ngeen ubbi seen gémmiñ ngeen wax. Mais ñun amuñu kàddu bu ñuy teg ci ay fal ak folli, ndax du ñun ñooy fal, du ñun ñooy folli. Ñañu fal ñooy fal, ñooy folli. Merci beaucoup. Ñañu fal ñooy fal, ñooy folli. Bu ñu gisee ne am nañu compétent ñu nekk biir APR, war nañoo mën a jàppale, ñu dem jëli leen ñëw jàll, ndax résultat lañ leen laaj. Bu ñu gisee ñi compétent yi ci biir Pastef la ñu nekk wala ci yeneen parti politique yi lañ nekk, dañuy dem jëli leen, ñu leen kaay leen. Nul n'a le monopole, aucun parti n'a le monopole de bien faire. Savoir-faire u sénégalais dañ koo tas ci parti politique yi yépp, est, ouest, nord, sud.
Naby Vision.
Léegi koo xamante ne yow war ngaa mën a nekk candidat, man même Kaliphone sax, Kaliphone lu muy nekk sama ennemi yëpp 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 yëpp, bu amoon compétence bu war ñu fal ko benn affaire bu amoon laa wax de, waxuma ne am na. Ñu gis ne moom buñ ko falee parti bi dina yéeg, ñu ba ma fi fal ko, dama ciy ànd, parce que l'essentiel mooy c'est d'avoir des résultats. Bu ñu gisoon ne tamit ne am na poste boo xamante ne même ñu bañ ko sax, parce que xam naa boo ko foxee nañ ne waa man fan la fal néeg lii, même bu fekkonte ne Macky Sall moo ci gënoon aay ci monde bi, poste boobu moom rek a ko mën ci àdduna. Diomaye ne man poste bi mënuma ko jox kenn ku dul Macky Sall, damay jëli Macky Sall ñëw teg ko. On n'a pas le choix. L'essentiel mooy ñu am résultat. Bu fekkonte ne benn nit moo jàng pétrole gën cee aay, te ka jàng pétrole gën cee aay xam ko mun ñoo développer, APR la nekk wala PDS la nekk wala PS la nekk, dañ koy dem jëli ji ñëw indi ko mu jàppale ñu ñu liggéey. Loolu mooy politique. Léegi nag politique ak émotion àndul. Bëgg naa diw moom de ni muy soloo ne rafetul, waruñu koo jël, da ngeen dem ba da ngeen ridicule. Def na ko ba jabaru aawo ñaareelu Diomaye bi ba mu génnee, moom de dafa réew, d'accord. Diomaye jël ñaareel bi teg fële indi aawo bi, moom de na muy soloo neexuñu. Yéen kañ ngeen di kontaan? Moom de robb bi nii kañ ngeen di kontaan? Sénégal yi ci boppam moo maso.
Naby Vision.
Bu jabaru Diomaye bi demoon ba ci Louis Vuitton jënd fa sac bi gën a cher, jënd fa dàll yu gën a cher, ngeen nekkaat ci internet bi, xool leen dàll yu cher yi mu sol, xool leen yére yi mu cher, mu ngi yàq suñu xaalis. Yéen satisfaire leen moo métti. Yéen seen bopp yéen a xamatul loo leen bëgg. Man nag nee naa ñoom Mahécor ak ñamu àndal, bu ñu yaakaaree maam opposé Diomaye, ndax ngeen seen bopp. Maam dootul opposé ti kenn ba muy sangoo suuf. Bu leen neexee ngeen ne maam xasoon na fi Diomaye ak yooyu, maa opposé wul ci benn pouvoir. Diomaye lu mu def baax na, c'est clair. Mahécor boo jëloon 20 faux profil di ma saaga, du tax ma tontu la. Dama lay ne faalew ma sa ndey, faalew ma sa baay, sa baay ba nekkoon PDS faalew ma ko, sa ndey ba nekkoon APR faalew ma ko, waxuma la yow seeni doom faalew ma leen te duma leen tontu, doo leen sama nawle. Bu leen neexee ngeen wut 1000 faux profil di ma saaga, j'en ai rien à foutre. Ba nga demee woon toog Canada, man maa ne nga ñibbisi liggéey, ndax mënuñu la fay fay nga dem dëj sa taat yi Canada. Comme ñibbisi nga, j'en ai rien à foutre. Yaa ngi xëy bés bu nekk ca mairie ba, même bu dee danga fay lambar lambari te defoo fa dara, c'est pas mon problème. L'essentiel en est que on te paye, tu es sur place, tu mets tu déposes tes fesses à la mairie et tu travailles à la mairie. Le reste, j'en ai rien à foutre.
Naby Vision.
Bu leen neexee ngeen saaga fii ba suba, duma leen tontu.